Ci at mu bees bi nga xam ne moom la ñuy dugg, di ñaan suñu Boroom ñu dugg jeeg bismillahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulillahi rabbil alamin. Suñu Boroom dolli jàmm ci réew mi ak réew jullit yëpp. Di fàttali ci ne atum jullit yi ñu ngi koy commencé ci Tamxarit, maanaam weeru Muharram, mooy première weeru atu jullit yi. Waaye foofu ñu bari dañu am njuumte ci jàpp ne Ashura, maanaam bu ñu Tamxarit ba ci suba sa, mooy nekk benn fan du atum jullit yi. Loolu njuumte la. Ashura mooy fukkeelu fan ci atum jullit yi. Kon fii ne at mi fii ne dugg na ba noppi. Fii ne tey jii atum jullit yi am na juróom-benni fan, tey la juróom-benneelu fan bi. Kon Ashura nekkul benn fan, waaye fukkeelu fan la. Ashura mooy fukk, Ashura mooy fukkeel. Kon bu ñu Tamxaritee ba ci suba sa, loolu du commencement atum jullit yi, waaye fukkeelu fan ba la. Ñu jàppee ko noonu. Atum jullit yi tim ñu ngi koy commencé ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee Màkka dem Madina, moom la ñu commencé compter. Booba léegi ñaata at la def? Kon ren jii ñu ngi toll ci 1444 at. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaaye Màkka jëm Madina ba léegi, boo ko doon compter, 1444 ans la, 1444. Kon ñu jàppee ko noonu. Ashura bi mooy bu ñu Tamxaritee ba ci suba sa, mooy bis boobu nga xam ne ci lañuy def ñaan yeeg yu ci bari, mooy nekk talaata bi ci fukkeelu fan bi. Niñ ko waxee, maanaam atum jullit bi nga ko commencé daté, boobu fekku fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk na mu jóge fi. Lu jiitu loolu jullit yi amuñu woon date, daan daté ci yeneen date yi. Waaye ci atum fukkeel ak juróom-ñaar ci gàddaay gi, maanaam bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee ba mu am 17 at ci xilaaf ak Seydina Omar, Omar ibn Xattaab boobu moo nekk buur bu jullit yi, ci laan commencé daté atum jullit yi. Sabab bi mooy Omar ibn Xattaab dafa yónnee woon ab leetar ci benn gouverneur bu ne Moussa al-Ash'ari, boobu moo nekkoon Basra ci at moomu, atum fukkeel at ak juróom-ñaar ci gàddaay gi. Ba mu ko yónnee leetar boobee, leetar mi ko bind ci Saxbaan, maanaam ci baraxlu, te la bindoon leetar ba. Waaye ba mu indee leetar ba ci Moussa al-Ash'ari, dafa yónneewaat leetar Omar ibn Xattaab ne ko sa téere bi de ñëw na, maanaam sa leetar bi ñëw na, ñu date ko ci Saxbaan, baraxlu nga ko bind. Waaye li ci jaaxal mooy ñun xamuñu leetar bi daaw la wala ren. Xam nga mooy léegi ni mu gaawee, nga xam ne nga yónni mu dem, bokkut ak bu njëkk. Bu njëkk nga xam ne nga yónni ay gëléem wala ay ñooy jox leetar ñuy dox. Dafa changé. Comme mooy buurub jullit yi, gouverneur am bind na ko leetar, nee na ci baraxlu la, waaye xamul man at la, parce que boobu jullit yi amuñu woon date. Bi mu ko waxee loolu nag, loolu jur seen xel ne war nañu am date boo xam ne dañuy daté, xam ne lii ren la wala daaw la, parce que indi na ko leetar mais xamul leetar bi ren la wala daaw la. Ci booba nag ñu daal di commencé, Omar ibn Khattab daal di woo saxaaba yi pour ñu war a waxtaane lii, xam ne lii moom lu ñu war a jóg la. Ñu ne léegi daal, léegi kon nan am benn date boo xam ne ci leen di commencé di compter, nga xam ne mooy nekk suñu atu jullit yi. Kenn ku ne wax sa xalaat. Am na ñu ne comme nañ commencé daté ci date bi nga xam ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àdduna, maanaam ci la juddu, ñu commencé daté foofu di compter, comme chrétien yi ni ñu ko defee, comme at yi ñu gën a xam ay 2022 yu ma xamul yooyu, yooyu atu bi Seydina Isa ganee àdduna la dañuy compter. Seydina Isa ba mu ganee àdduna ba léegi mooy nekk 2022 bi, 2022. Ñoom chrétien boobu la ñuy compter ba Isa ganee àdduna ba pare. Kon ñu ne jullit im, ñenn ñi ne nan def ne comme ñoom di compter ñu tim bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee àdduna ñu koy commencé wàññi. Am na ñoo xam ne ñu ne déedéet, nañ xool date bi nga xam ne ci la Yonent bi salaam génn àdduna, bi mu faatoo ñu commencé compter ci loolu, nga xam ne mu anniversaire faatoo. Am na ñu ne tim daal nañ seet bi nga at mi nga xam ne ci la gàddaayee ñu commencé compter. Kon ñetti position ñëw na. Ñii ne nan jàpp date bi nga xam ne ci la Yonent salaam ganee àdduna. Ñii ne nan jàpp date bi nga xam ne ci la génn àdduna. Ñii ne nan jàpp date bi nga xam ne ci la gàddaayee. Ñetti date yooyu bu mu ñëwee nag, nga xam ne ñëw na ci kaw Seydina Omar, ñu war a cee jël benn. Seydina Omar daal di woo ñaari saaba yu mag.
Boobu ñoo fi nekk comme Seydina Ousmane ak Seydina Ali. Mu wax leen ñetti position yoo xam ne ñëw na ci jullit yi, lan mooy seen xalaat. Bi ñu xalaatee daal ca lan gën a juboo daal, ñu ne nañ seet jatu datu gàddaay bi. Seydina Ali moo proposé loolu, ne daal dat yëpp baax na, waaye datu gàddaay bi daal nga xam ne ci la lislaam commencé juddu, ndam lu lislaam am ci gàddaay ji la ko amee, nañ commencé compter ci loolu. Kon hijri boo ko déggee mooy atum gàddaay gi. Kon jullit yi ku la laaj lan la ñuy datee, xam nga da ngay compter rek. Am na 1444, ñu ne léegi lan lay compter? Looy wax da nga naan ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee jóge Makka Madina nangami at la. Heure boo xam ne dem na ba tabaski jeex tam xarit dugg, ñu ne benn at jàll na. Kon loolu la ñuy compter, ñu xamee ko noonu. Booba mi ngi taw ca yowee jamono ci ati tubaab bi 622 ci atum gàddaay gi 622 ci la jullit yi commencé am date, ñoom ñu commencé am benn at mooy ci atu gàddaay ga. Ban paree ci loolu nag ñu ne kon léegi kañ la ñuy commencé maanaam weer yi, comme léegi am nañ date mooy gàddaay gi, ban weer mooy njëkk ci atum jullit yi. Am na ñoo xam ne ñu wax ne Ramadan nañ jël koor muy commencé at nga xam ne bopp at mi Ramadan lay nekk. Am na ñu ne nañ jël Muharram maanaam tamxarit mu nekk bopp at mi. Waaye ban gënee waxtaan la gën a lëng daal ñu ne nañ commencé ci tamxarit mu nekk bopp atum jullit yi. Kon tamxarit mooy bopp atum jullit yi, ci leen di commencé mooy premier weer bi, continuer ba weer yi ñaari jeex. Bu demee sa tabaski gi at mi foofu la yem. Waaye kon saxaaba yi def nañ effort ba am seen yëfi bopp. Effort boobu ñuy dox di dox ba ci suñ jamono ji ñu dénkuñu ko, waaye ñun daa mel ne lan ñu dénkoon buñ ko bàyyiwul 100% tam sàggane nañ ko. Maanaam jullit di seen at daanaka xamuñu ko. Ñu mel ne man koo ci laaj na la weeru jullit fu mu toll du la ko wax. Ñu daal gannaaw li ñu gën a xam daal mooy weeru koor. Koor daal ñu bari dañoo xam moom ñaata la, waaye bu koor gi xësee jeex pare nañ ci weer yi. Te ñun suñ lépp ci atu jullit ci leen koy date. Xëy na dem na ba jamono ji tubaab yi ñëw fi indi fi seen diine, indi fi seen i date, indi fi seen i calendrier, ba suñ lépp ñu koy basé ci tubaab yi. Waaye suñ mag ñu njëkk ñi xamuñu woon weeru tubaab yi. Kon ñun lii ñu xam suñ mag ñi xamuñu ko woon. Ate jullit di seen lépp ci leen ko daan date. Ñun nag dem nañ ba léegi sàggane suñ yëf dem ci yëfi jàmbur. Loolu nag ak ñàkk fulla am na ci, ndax saxaaba yi bi ma lay waxee nii bi ñuy waxtaan nii di seet seen datu bopp, fekkee dat bi jiitoon na fi nekkoon na fi, waaye comme ñoom dañoo indi lu bees am seen yëfi bopp, seen lépp daa war a doon seen yëfi bopp. Kon ati gàddaay gi dañ ko war a xam, xam fu at yi toll. Te léegi yomb na, waxtu julli nii affiche ci jàkk jii heure boo ko xoolee bind nañ ci weer wi nangam fii la toll, waaye ñun ñoo ci amul soxla. Kon nii dëgg du bàyyi du sàggane loo xam ne moo ko moom. Am nañ suñu yëfi bopp, suñu yëfi yi dañ ko gën a fonkaat, xam weer yi fu mu toll. Waaye bala ñoo mën a werante rek Sénégal weeru korité, weeru tabaski, loolu la ñuy lijjanti. Bu ñaari weer yi xasee jeex rek pare nañ ci, fukki weer yi amuñ ci soxla. Kon nga xam ne ñun daanaka booy xool ñun feet yi moo ñu intéressé, waaye jëmmi weer yi intéressé wuñu. Fii ne doo dégg kenn ko wax ci mbiru weer yi di ñu commentaire. Fukki weer ak ñaar la, ñaari weer ngay dégg Sénégal ñu ci wax ci rajo yi, muy weeru korité, weeru tabaski. Bu xasee jeex pare nañ ci. Kon na ay caaxaan mënta passé loolu. Weer yi nañ ko gën a fonk di ko jàpp, xam ne lii suñ yëf la, suñ yëfee ñu gën koo fonk, suñ dat yëpp ñi date date jullit ci lañ koy date. Kon nuñ koy jàpp. Li ci ëpp sax ci nit ñi boo leen laajoon weer yi xamuñu lu mu doon, boo leen laajoon weer yi nu tudd xamuñu ko. Bu dee xamoo arab bi, arab bi am na weer yi nu ko tuddee, waaye boo xamul wala langue boo jël bu dee wolof wala alpulaar yi am nañu nu tuddee weer yi. Waaye ñun daanaka li ci gën a am solo wala li ci gën a xam mooy xanaa weeru tabaski ak li ma ko waxee la koor. Waaye yeneen weer boo leen ko laajee duñu xam lu mu doon. Kon boo dee muharram mooy tamxarit, mooy premier weer bi. Safar xanaa ñu bari xam nañ ko moom, muy weeru màggal gi moo ci topp, mooy weeru diggu. Rabiul awal mooy weeru gàmmu, boobu ñu bari xam nañ ko, waaye boo leen laajee turu duñ ko xam. Rabiul saani rakki gàmmu, noonu lañ ko doon, rakki gàmmu, rakkaat ji gàmmu, maamu koor, ndayi koor, baraxlu, koor, korité, diggu tabaski, tabaski. Kon buñ ko jàppee wolof yi nga xam ne noonu lañ ko tuddee, yeneen langue yi itam am na ñu ko tuddee, waaye xam ne lii mooy suñu weer: tamxarit, diggu tabaski, gàmmu, rakki gàmmu, rakkaat ji gàmmu, maamu koor, ndayi koor, baraxlu, koor, korité, diggu tabaski, tabaski. Loolu mooy weeru jullit yi. Muharram, safar, rabiul awwal, rabiul saani, jumaadul jumaadul saani, rajab, shaban, ramadan, zawal, sul xiidati, sul hijjati, 12. Yooyu buñ ci defoon ittee dañ koy man. Boomul arab bi lang ba nga man am na ca nga jéem koo jàng. Fukki yëf ak ñaar yow mën naa jàpp.
Am na yoo xam ne xam nañ ko, gàmmu xam nañ ko, safar ñu bari xam nañ ko, tabaski xam nañ ko, korite xam nañ ko. Léegi ñaata moo ci des? Comme léegi xam nga kaat yi moom, kaat yi daanaka ñëpp xam nañ ko. Loo ci mës huit moo ci des. Buñ ci amoon pas-pas dañ koy mokkal. Xam ne weer yi suñu ni nu mokkal ay janvier, février, nangam nangam, yooyu wax ko moo gën a jafe. Ni ñu koy jàngee ba mokkal ko, ñi jàngi école ak ñi jàngul école ñëpp xam nañ weer yooyu. Buñ ci góorgóorlu woon suñu weer yi dañ ko xam. Comme diine ji daanaka ñu bari dañuy commencé bàyyi par benn par benn, loolu moo ko indi. Comme saxaaba yi li ñu indi loon ñu doon ko ci ñoom, dañ ko war a gën a conserver, gën koo yokk, waaye waruñu ko bàyyi. Booy bàyyi nag yu ndaw ndawaan yi nga koy xeeb, ay yooyu de amul solo, tuuri weer yi de amul solo, ngay bàyyi ndànk-ndànk. Bis yi boo leen ko laajoon fi ne ñu bari xamuñu ko. Bis yi ñu bari fi ne ci gone yi boo laajoon bis yi nuñ tudd xamuñu ko, te juróom-ñaari bis la, duñ ko xam. Comme diine ji da ngay commencé bàyyi par benn par benn benn, bu yàggee diine ji day jeex. Ñun dañoo war a yokk waaye waruñoo wàññi. Saxaaba yi dañu koo téye ci jëli ko yonent sallallahu alayhi wasallam muy dox ba si ñun, ñu doon ko ci ñoom. Ñun dañ ko war a yokk, téyewaat ko ba suñuy doom ak suñuy sët ñu jàllale ko ci ñoom. Waaye ñun buñ ko bàyyee suñuy doom waxaalewul leen, bu ñëwee nuñ koy xamee, suñuy sët nuñ koy xamee, jeex na. Bu yàggee ay turi jullit moo fi nekk waaye du nekk ay jullit. Kon diine ji il faut ñu gën a xam diine ji, xam leen yor, fas yéene naan mujjee puso bu mu réer bu mu ñu dal. Kon nañ gën a jàpp diine ji, gën ci góorgóorlu ba fas yéene ni ñu ko suñuy baay ak suñuy maam dénkoon, bu ñuy dem ñu dénk ko suñuy doom ak suñuy sët. Ndax lii ma lay wax ni yàgg na, 1444 ba yéen sallam gàddaay ba nëgg ni toll na noonu. Kon at yi bari na. Kon ñee buñ sàgganoon, saxaaba yi wala taabiin wala taabiin yi buñ sàgganoon, ñun duñ ci jot. Kon ñoom ñu ngi góorgóorlu ba egsi ci ñun, ba sun mag ñi itam góorgóorlu nañ ci def ci ay téere lu ñu ci def ko ci ba egsi ci ñun, ñu ne ñu bëgg koo wàcc. Kon teguñu ko fenn. Kon ñu gën a góorgóorlu suñu yëf, gën koo jàpp. Ba ca des mooy bisu Ashura bi, mooy bisu tamxarit bi ni ko gën a xamee. Bisu sàkk njéggal la, ndax suñu borom ñu bari dañu cee jéggal ci bis boobu. Kon ñu ci sàkku ak njéggal, di ñaan suñu borom ti mu jéggal ñu ci. Bari na ci ay yonent yoo xam ne ay jafe-jafe yu nu amoon, ku mel ne Seydina Ibrahim ban ko dugalee ci sawara wa, suñu borom ci bis boobu ci la ko musale woon. Ba noonu yi fexee te koy tuuma ba taal sawara dugal ko ja, bis ba ko suñu borom musale woon ci bisu Ashura ci la tombe woon. Seydina Yuusuf ba ko mbokk yi dugale ca pax ma, bisu Ashura bi ci la suñu borom génne woon. Yunus ba ko suñu borom dugalee ca biirub jën wa, Ashura bi ci la ko suñu borom musale woon. Non ba ko suñu ba mu duggee ca gaal ga, ba muy teer, ba muy costé ci bis Ashura bi ci la costé. Seydina Daawud lam defoon ba tooñ suñu borom, xam nga ñoom du seeni tooñ nag du bokk suñuy tooñ. Ñoom daanaka li ñu jàppee seeni tooñ, ñun bu ñu ko defee ay tuyaaba la ñuy jural. Comme yonent daanaka tooñ ko, ñun tooñ lañ tudd waaye du tudd tooñ. Bi suñu borom ci Ashura ci la ko jéggale. Kon nga xam ne Ashura bisu njéggal la, événement yépp ci Ashura ci la xewee. Kon nga xam ne bisu njéggal la, bisu sàkku njéggal la, waaye du bisu caaxaan, du bisu fo. Ñu gën koo fonk, xam ne bis bii bisu jaamu Yàlla la. Moo tax mag ñi ci nga xam ne yi doo def lixlaas yi ndaa def junni, dañuy bëgg a téye nit ñi ci daan ko def ci guddi gi. Nga xam ne guddi gi booy kiyee ba gannaaw reer ba pare nga nekk di jàng xul wala wax, nga koy jàng 10,000 yoon te teewlu ko. Boo paree da nga fas yéene tëri, waaye du nekk di taxawaale ci mbedd yi. Kon ñu bàyyi xel ci ne lu bari ni ñu jàppee ne mooy Ashura wala mooy tamxarit, nekk di tooñ ak affaire yi kenn xamul yooyu sax xanaa wàññi ko na, waaye taaja boon yu ma xamul yooyu, ñu xam ne aada la yoo xam ne ba muy commencé lu baax moo ko taxoon a jóg. Na ko taalibe yi daan defee, dem ci kër yi di jàngi alxuraan, ñu leen di sarax. Waaye ba demee nga xam ne nit ñi dugg nañ ci, commencé góor ñi sol yére jigéen, ñu ne ci mbedd yi di caaxaan ak jël alal jàmbur yi, loolu mooy lu ñu war a bala. Aada moom bu baaxee diine du ko bañ, mën nañu ko continuer. Waaye aada yoo xam ne baaxul moom, boo xamee ne baaxul dañ ko war a wocc. Mooy taaji bu ñuy def ay léegi sax wàññiku na, waaye aada yoo xam ne aada ju bon la, ndax nañ koy defee mu baaxul. Kon moom gën a téye njaboot gi, ñu bañ a bokk ci yooyu. Bokk na ci tim yaatal gi ni yaatal njaboot yi ci bisu Ashura bi, maanaam guddi gi Ashura gi. Yoonu salaam nee na képp koo xam ne yaatal nag njabootam ci bisu Ashura, suñu borom dana yaatal wërsëgam ci diiru at mi lépp.
Kon mooy reer yi ñuy def di ko neexal ngir mu njaboot gën cee bég. Yonent bi salaam nee na képp koo xam ne yaatal nga sa njaboot ci bisu Ashura ba, suñu borom dana yaatal sa wërsëg. Kon képp koo xam ne bëgg nga suñu borom ubbi sa wërsëg Ashura, nga bégal sa njaboot, yaatal leen ci, waaye wax ñu boyal nag. Yaatal mooy jox leen xéewal ñu reer ba suur, wala nga loo leen mën a bégal nga bégal leen ci, waaye boyal nag waxuñu ko. Boyal nag mooy wacci leen ñu mbedd yi taxawaal lu leen ñu wax def, loolu bokkuñu. Ba ci des mooy li ñu ko waxee, góor guy sol yére jigéen wala jigéen guy sol yére jigéen, loolu dafa xaraam. Jël ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla dooli gërëm, mu ne Yonent bi salaam rëbb na góor goo xam ne day sol yére jigéen wala jigéen joo xam ne day sol yére góor. Kon kenn ku ne am nga yére yoo xam ne mooy sa yére cosaan, moom lañ la xamee. Góor amul benn bis boo xam ne permettre ko muy sol yére jigéen, jigéen amul benn bis boo xam ne permettre ko muy sol yére góor. Rëbbum Yàlla, rëbbum Yonent boo ko déggee mooy ñaanal na suñu borom, yërmande suñu borom Yàlla na sori diw. Kon képp koo xam ne yaa ngi sol, góor guy sol yére jigéen wala jigéen guy sol yére góor, Yonent salaam ñaanal na Yàlla na Yàlla rëbb, te Yàlla kum rëbb dana la jàpp, te ñaanu Yonent salaam day dal. Kon képp koo xam ne bañ nga musiba bi dal la, del sol sa yére yi nga sol. Góor na sol yére góor, jigéen na sol yére jigéen. Amul benn bis boo xam ne nag maye nañ suñu borom lii araamal na waaye bis bi dagan na, amul ci mbirum suñu borom. Li xës xaraam araam na, li dagan dagan na, waaye amul benn bis boo xam ne maye nañ li araamoon tey dagan na, loolu amul fenn. Ba ca des, jële ci Abdullah Ibn Umar, Yàlla na Yàlla doon gërëm, mu jële yoon sax mu wax ne ab jullit daal mooy ka nga xam ne jullit yi mucc nañ ci ay làmmiñam ak loxoom. Ab jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci ay làmmiñam ak loxoom. Kon ab jullit du tooñ. Ku ne doo jullit nga mer. Te yoonu salam ni mu ko waxee, jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit yëpp mucc nañ ci ay làmmiñam ak loxoom. Kon amul benn bis boo xam ne may nañ tamit ngay dem ci kër jàmbur yi tooñ, amul benn bis nga ko daganal. Kon li ñu koy wax ci taajaboon ji tam ñu moytu ci loolu. Nee na ki nga xam ne tamit aji gàddaay ji dëgg mooy ki nga xam ne dafa gàddaay li nga xam ne moom la Yàlla tere. Hadis boobu ñëpp da boole ñu. Kon nga xam ne ab jullit du tooñ, moo xam ci loxo la wala ci jëf. Kon amul benn bis boo xam ne may neen nit di tooñ. Mu waxaat ne bépp jullit lépp ci moroomam jullitam araam na, moo xam deretam la wala ab deram la wala alalam la. Amoo sañ-sañ sa moroomu jullit ngay tuur deretam. Kenn wërta tuur sa moroomu deret jullit. Ab deram amoo sañ-sañ di ca teg dara loo xam ne tegu ca, mooy dafa xaraam ci yow. Alalam tamit amoo sañ-sañ di ci def lenn loo xam ne du ak coobareem. Kon jullit ñett yooyu yëpp ñu nag daa mel ne léegi dañ koo sabantal ba nga xam ne lu la neex sa mbokku jullit da nga koy teg ci deram, lu ne alalam tamit bu la neexee leb ko bañ koo fay, wala ab deram nga ko yàq. Ab jullit sa moroom jullit lépp dafa xaraam ci moom. Kon deri jàmbur ñu bàyyi ko, alal jàmbur ñu ko bàyyi ko, di leb jàmbur wala bañ a fay, ñu bàyyi moytu ci loolu ndax dafa xaraam ci ñoom. Mu ne koor gi moom da ci Ashura daanaka moom ñëpp maase na ci ne sunna la. Ne laa yoon Yonent sallallahu alayhi wasallam ci Ashura woor ko bari njariñ la am. Mu ne day kafaara at mi nga xam ne dafa passé, am na ci dolli at mi nga xam ne dafa teew. Kon benn bis nga woor ko rek ñu effacé la bàkkaar at mi nga passé lépp, loolu moom dara toll noonu. Kon Ashura buñ tam xaritee, li ñu gën a xam bu palee li lekkee seen cere yi bu ci suba sa mooy bisu Ashura, moom dañuy woor. Képp koo xam ne woor na ko, li nga defoon ci bàkkaar ci at mi nga passé lépp suñu borom la ko effacé. Comme ni ñu ko waxee léegi, bàkkaar moom suñu borom rek moo ko mën a effacé. Kon promotion boobu ñu gën cee góorgóorlu, benn fan nga woor ko ñu baal la bàkkaaru at, loolu dara toll noonu. Kon ñu woor ci Ashura bi. Yonent bi sala waxoon na tim ne day bu déwénee comme ma fekkee naa woor Tasu'a, maanaam juróom-ñeenteelu fan bi. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa mottali yéene yonent bi sallallahu alayhi wasallam, juróom-ñeenteelu bi nga woor ko. Kon ñaar yëpp, Ashura bi moom mooy sunna si, moo gën a dëgër, moom la yonent bi sallallahu.
Salaamaaleykum mbokk yi. Ginnaaw bi leen nuyoo, ñoo ngi fàttali suñu bopp, di leen fàttali li ñuy laaj weer wu dee wu jëm ci jumaa ji. Lu ci aman ngir Yàlla.
Bismillah.
Jumaa ji di daal di barkeeloo ngir Yàlla.
Comme boobu ñëwee Madina, dafa gis yahud dañ daan woor Ci juróom-ñeenteelu fan boobu mu laaj leen, ñu ne ko dañ koy woor ci victoire bi nga xam ne Moussa am na. Mu ne man maa leen gën a yey ci Moussa, kon bu déwénee bu ma fekkee naa woor juróom-ñeenteelu fan bi ak fukkeel bi. Kon léegi sunna si mooy fukkeelu fan bi. Bu dee mënoo boole ñaari fan yi woor ko, buñ tam xarite, maanaam bu reeree keneen bu ci suba sa mooy Ashura bi, boobu moom mooy koor gi. Waaye boo ko mënee dem comme yonent bi ne woon na bu déwénee bu ma fekkee naa woor juróom-ñeenteel bi, boo bëggee mottali yéene yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay woor juróom-ñeenteel bi. Kon muy ñaari fan, neuvième jour bi ak dixième jour bi. Comme bu dee ren ñu ngi ko jàpp ci altine bi, bu dee mooy tam xarit nga woor altine bi, suba ci Ashura talaata nga woor ñaari bis yooyu. Bee moom nee na ku ko woor rek dana la effacer bàkkaaru at bi nga passé. Comme niñ ko waxee, am na boroom xam-xam itam yoo xam ne wax nañ ne digg leen ci 12, fukki yëf ak ñaar. Comme koor gi moom ñëpp dëppoo nañ ci ne mooy sunna si. Yeneen ci des na 11 yi xëy na yu baax la yoo xam ne ku ko def baax na, ku ko deful tim du la wàññi dara. Waaye comme ni ñu koy waxee tim, loo xam ne lu baax la ñu ne baax na, ku ko def tim lu baax rek nga ci jëlee, waaye doo jël lu bon. Kon fukk ak yëf yi ak ñaar yi ni ñu koy waxee, comme ni ko sëñ bi indee fee dane wa asbato asyan fii tunxalu an saydil anami fal tastamido. Nee na saxal nañ ci ay yëf yoo xam ne dañ koy toxal jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ñu ne wérul, waaye daal am na ñu ne wax jooju moom ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la jóge. Kon nag ku ne yaay xool loola jàpp rek, comme nee na ci lay jóge, ñi la jóge wu ca. Waaye daal lépp lu baax la, ku ko mën a def baax na, ku ko deful moom dara loo ci. Waaye sunna si daal ñu xam ne mooy koor gi. Mu ne sallallahu wa sallam alayhi samadu wala alihi wa sahbihi wa man qad ursido sawmun salaatun silatun wa xuslu sadaqatun taxlimu dufrin kuxlu. Nee na mooy woor ak julli gun ciy julli ak jokk mbokk ak sangu ak saraxe ak lewi saywe ak tusngalu. Iyaadatul maridi sawru xaalimi wa masura li yatimin salimi. Seetu ko feebar ak siyaare ji boroom xam-xam ak raay boppu jullit boo xam ne dafa mucc di jullit. Xiraatul ixlaasi alfan wa sabat tawsiuna alal hiyaali bay wafat. Nee na jàng sóotu ixlaas 1000 yoon, saxal nañ ci tim yaatal sunu njaboot. Nee na muy 12 yi. Kon nga xam ne 12 ku ko man boo ko defee tim baax na. Koor mooy julli gën ci julli, jokku mbokk, sangu, saraxe, lewi sawe, tusngalu, seeti ku feebar, siyaare ji boroom xam-xam, raay bopp jirim boo xam ne ab jullit la. Jàngal ixlaas 1000 yoon. Ixlaas boobu du ñu bari dañuy jaawale ci comme ci suba gi la wala ci guddi gi. Maanaam guddi dafa jiitu bëccëg. Kon guddi gi nii reere cere yi guddi gi Ashura la, guddi fukkeel la. Buñ xëyee mooy bis bi. Kon boo ko defee ci guddi gi yaa ngi ci Ashura ba léegi. Boo xëyee def ko tim ba léegi am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne bu asamaan seetee rek jeex na, bëccëg bi moo ko moom. Junni Ixlaas yi ñuy jàng ci suurna bi la. Comme boo ko jàngee ci guddi gi jàng ko guddi Ashura, boo xëyee jàng ko ci fukkeel bi baax na. Boo commencé ci guddi gi yéexul, boo xëyee mën nga ko eggale bu la neexee tim. Waaye xam nga comme ne mag ñi li ñu ko daan jublu mooy bëgg a téye nit ñi ak guddi tim moo ci nga gën a mën a teewloo, ci nga gën a jaamu Yàlla. Kon guddi nga reer ba pare yor sa kurus nekk sa barab bu wéet di jàng sa Ixlaas teewlu moo gën a jàpp ni comme boo xëyee tim necce. Comme moo tax ñu koy commencé ci guddi gi. Ku ko xam ne defoo ko ci guddi gi, boo xëyee tim mën nga koo def. Ñaar yëpp benn la, jàng ko ci guddi gi ak boo xëyee jàng ko, ñoom ñaar yëpp benn la. Mu ne wal xuslu fiihi xiila yan fii saqama wal iktihaalu fii yatfawul ama. Nee na sangu bi la digal ci pour nga sangoo ci bis bi, nee na day dàq feebar. Comme bisu Ashura boo ci sangoo cangaay loolu, comme sangaay farata, comme l'islam ni ñu ko waxee benn façon sangaay rek la am. Xanaa yéene mooy wute rek, nga yéene maa ngi sangu ci Ashura bi, sango cangaay loolu day dàqal feebar. Kon feebar yi bari na léegi, daanaka mëni su ko faj. Comme bu nee la boo sangoo ci bis bi suñu borom da lay dàqal feebar, yaakaar naa wàññiwu dara. Kon ku ci mën a sangu nga sangu ci, nee na day dàq feebar. Nee na tusngal bi ñu ciy tusngalu nee day dàq gumba. Comme boo tusngaloo ci Ashura bi day lay dàqal ngumba. Ngumba tim loo xam ne lu metti la, comme loo xam ne nee boo ko defee suñu borom mën na laa musal ci ngumba, te araamul deful dara, bu la neexee def ko tim wàññiwul dara. Mu ne tawsiuna fii alal hiyaali yasiduna risqa bisnil waali. Nee na yaatal gi ñuy yaatal suñu njaboot dañuy dolli wërsëg ci ndigalul suñu borom mu nga xam ne mooy kilifa gi. Loolu moom hadis la, yonent salaam wax na ko. Kon yaatal gi ñuy yaatal suñu njaboot moom ba léegi hadis la. Nee na képp koo xam ne dañuy yokk wërsëg. Kon wërsëg ñun ñëpp bëgg nañ ko. Kon képp koo xam ne yaatal nga sa njaboot ci Ashura, Ci guddi gi suñu borom dana yaatal sa wërsëg. Comme yooyu ñu la wax yépp itam niñ ko waxee ay la mbir la yoo xam ne fekk yoonu salaam digle woon na ko, wala ay mbir yu baax yoo xam ne ndax bu dee julli gi nii julli, yoonu salaam waxoon na ne képp koo xam ne jàpp nga comme ni ñuy jàppe nii, nga jóg julli ñaari rakka boo xam ne amul dara loo dox ci diggante bi, maanaam daal jóg nga dem jàpp njàpp mu sell, amoo benn programme lu may dem julli ñaar rakka rek. Nee na boo ko defee suñu borom nee na dana la jégal sa ñaar sa bàkkaar, ma da nga jiital lépp dana ko jégal. Hadis boobu mu tax wax na léeg-léeg nee na koo xam ne jàpp nga comme nii ñuy jàppee, nga xam ne jàpp nga jàpp gu solli, amoo benn programme lu may da ngaa jàpp rek dem julli ñaar rakka, lii rek amul bis. Waaye comme julli ni mu baaxee moo tax ñu indil ne julli dafa baax. Yonent salaam nee na képp koo xam ne jàppee nga comme nii ñuy jàppee, dem amoo ci benn programme, xalaatoo mbiru àdduna, defoo dara, dem julli ñaar rakka yu sell rek, suñu borom ne dana jéggal la jiitu say bàkkaar. Kon julli noonu la amee solo. Ba ñu des jokk bokk gi itam jëleen ci Anas, Yàlla Yàlla doole gërëm, mu ne yonent salaam nee na képp koo xam ne bëgg nga suñu borom de la yaatal ci sa wërsëg, maanaam sa wërsëg yaatu, ak ba pare itam saw tur di fi des, maanaam boo faatoo ba pare saw tur di fi des sa gannaaw, nee na del jokk sa mbokk. Ba Buxaari moo ko solo. Kon képp koo xam ne yaa ngi jokk sa mbokk, suñu borom dana la yaatal sa wërsëg, te boo faatoo saw tur day des sa gannaaw. Kon jokk mbokk bu ne la xaasora nga jokki sa mbokk tim, jokk mbokk tim noonu la baaxee. Ba ñu des jëli Abi Hurayra, Yàlla doolu gërëm, mu ne yonent sala wax na ne war na ci bépp jullit muy sangu ci ay bis gi benn bis boo xam ne dana raxas yaramam, raxas karawam, maanaam waxum ñuy xëppoo ndox. War na jullit benn ay bis gu ne gën gaa néew nga sangu sangu boo xam ne da ngay sangu sa yaram, sangu sa bopp. Yonent sala ne war na bépp jullit mu koy def. Kon ca ngaay li la digle tamit ñu ne boo ko defee ci Ashura bi baax na, kon wàññiwul dara. Boo ko toppee fukki ba ak ñaar ba mu jeex, lépp ndigal la yoo xam ne yonent salaam digle woon na ko. Waaye nag li ñuy wax bidaa ji mooy waxul ne dajale ko ci benn bis bi, loolu la ñuy werante, waaye lépp par benn boo ko détaillé yëpp digle na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.